Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Soufflé diggante Thiaka Faye ak Géant, dimanche 3 juillet 2022 ci stade Iba Mar Diop. Thiaka Faye ak Géant, Thiaka Faye à gauche ngembo ngemb bu ñuul bi, Géant à droite ngembo ngemb bu weex bi. Que le meilleur gagne. Ndeysaan, diggante Thiaka Faye ak Géant. Thiaka Faye moo ngembo ngemb bu ñuul bi, Géant ngembo ngemb bu weex bi. Dimanche 3 juillet 2022, Arenes teg fi 3 millions, tuddee ko Modou Lo, drapeau Modou Lo, ñu teg fi 3 millions. Arbitre bàyyi la ñu bëree. Waaw, final kenn du ko yàkkamti. Ci kanam dina leer, 3 millions yi fële la jëm wala fii dina leer. Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi nee teg diggante Thiaka Faye ak Géant. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo diggante Thiaka Faye ak Géant. Ndeysaan, Père Bécaye yàlla na fi yàgg te wér, li yëpp moom. Waaw, ñoom ñaar jàppante nañ. Ah, Thiaka Faye ak Géant, Thiaka Faye ak Géant, Thiaka Faye ak Géant, Thiaka Faye ak Géant, doole doxul jàmm. Thiaka Faye ak Géant, ndeysaan, arbitre. Thiaka Faye ak Géant, laa ilaaha illallah. Thiaka Faye ak Géant, Thiaka Faye daan na ko jël ba amul benn werante, yóbbu na 3 millions yi. Ndeysaan, c'est le meilleur, c'est le meilleur. Diba moo leen fi teewaloon. Thiaka Faye jël na final bi.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.